Bu baax a baax.
Ku xeebul kenn.
Di gërëm nag tabarkal Alima. Ala Jal Saan.
Malick Kumba Joor diggéen njaate faralam bi
Ubbee moom la ubbee, waaye moom la ñuy tëjee. Di ko gërëm bu baax.
Wallaay Mbay.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam.
Nit ku baax la Sall.
Bi nu demee ñëwee ni ko yaa ngi dégg bi ñuy njëkk ñëw ci moom ñu ko saan ñu ne dañoo bëgg a tëgg guddi. Mu ni guddi da ngeen a bëgg a tëgg guddi, ñu ne ko waaw. Mu ne nu ngeen koy tudd, ñu ne ko ñun de xamaguñu. Dañu guddi nawle yi.
Dëgg la de.
Ndeysaan.
Malick Kumba Joor
Wallaahi.
Faralam mi damel teeñ bi ba tey mi ngi ci nawle génn ko.
Wallaay dëgg la.
Kon tabarkàlla mun nu koo fay. Ba pare nekk Waaw, nekk
Barki dem bi ma ko seeti jee loolu la ma wax. bi ma ko seeti jee ci la pour le 8 décembre.
Waaw.
Te ne ma tabarkàlla.
Waaw.
Lu nu mën danañ ko.
Waaw.
Wallaahi.
Waaye nag di sant nag Alima. Maxtaar Diop suba teel.
Matar si la xarit Diop Ngoone Mbeng yaay jal.
Xarit Diop Ngoone Mbeng yaay jal.
Wallaay.
Barke borom Tuubaa.
Muy nit ku baax.
Xam nga lu ñu wax.
Maxu l'infatigable.
Yéen Yéen xam nga lu ma leen sant.
Waaw.
Nit ku baax.
Dem leen ngeen def seen événement. Dem leen ngeen def seen communication. Maa ngi seen ginnaaw.
Wallaahi.
Lu ngeen soxla ci man.
Bi ma ko seeti jee loolu la ma wax.
Lu ngeen soxla ci man.
Noonu lay def. Macha Allah.
Alima, yow yaa ngi def ci bu tànk de.
Fu nu jaar rek nee nga.
Alima, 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 yaa ngi def ci bu tànk de.
Dafa Mais dafa yéen Dafa ruux leen teg yéen rek.
Waa lii ba jàmm la. Alima, Alima lii.
Ma de loolu jaaxal na
Alima nga dafa ruux leen Dafa ruux le rek.
Alima yaa ngi def ci bu tànk de.
Li ma jaaxal.
Fi mu ne.
Li ma jaaxal.
Waaw.
Mooy saa yoo xamee ni Ismaïla Mbaye wax na.
Waaw.
Modou Mbaye wax.
Waaw.
Muy dem naa fa dem.
Eh waay Alima ci bu tànk lay def.
Ne dama leen def nii diggante président Macky Sall, président Bougane.
Waaye
Ci bu tànk.
Góor gu baax.
Rek.
Ku baax, ku bëgg bokk. Tubarkalla duy nawle bu baax. Moo ci am géwal.
Mor Thiam géwël ko faale Maawa Joor Kumba Samba yaay
Barki démb daf maa Daf maa yónni vocal boo xam ni dàq nay milliards.
Malick Kumba Joor dëgën faralaam.
Wallaahi.
Nu ngeen bëggee ma ñëwee ko?
Ndeysaan.
Nu ngeen bëgg ma ngeen bëgg ma ñëw?
Bu la neexee ma ñëw léegi.
Bëgg ma def. Bu la neexee sax tubarkalla macha Allah ma ñëw léegi.
Bi ma ko seetee
Ak lan ngeen soxla?
Waa Alima.
Kon tubarkalla moom mënu ko
Waaye kooku nag
ma def.
Matar Waaye nag di sant nag.
Mor Thiam. Ismaïla.
Doomi ndey Yuusu. Maria Sin may sa
Lat Diop dëggeen bàyyi.
Waaw, waa jàngoog.
May sa biigi maar.
Waa jàngoog.
Alima, réew mi mënuñu leen a fay. Barki dem bi nu ñëwee tubarkalla baara mu dani bi boo ngeen defaraat seen toogaay te xam ne dinaa ñëw, te bu ma ñëwee ñu xam ne waa lii ñëw.
Damaa wax ak moom ak Youssou, mu ma waxal loo bëgg ma def ko ci guddi loolu laay.
Bilaay bilaay.
Alaaji Papa Diouf ndaanaan loolu la ñu wax léegi.
Maa la wax léegi.
Avant nu ñëw ci émission bi.
Série Bébé
ci Papa la ñu jaar. Kon Bébé Bass di sant bu baax Alaaji Ismaïla Baas.
Waaw waaw.
Ismaïla Baas.
Tey ci suba moom la ñu xëyee.
Càmmiñal Bébé Bass. Nga xam ne naa ko sa baay Alaaji Mayoro Baas bu ñëwaatoon doo defaraat sa toogaay. Njaboot gi kenn merul. Tey suba danoo woo bureau mu ñëw toog.
Waaw, Waaw, waaw.
Mu servir nu café gu neex ga.
Waaw, waaw.
Ba pare boole ko waxtaan ak ñun. Ñu dem mu jox ñu enveloppe en état de grossesse très avancé.
Waaw waaw.
Très avancé.
Papa Diouf.
Très avancé.
Bi ñu ko seeti jee moom itam loolu la ñu wax, macha Allah, muy suñu mag di suñu xarit.
Bilaay
Ajaratu Faatu Géwël.
Waaw.
Yaayu bëdi.
Waaye nag
Kooku day kenn ci ñun.
Kooku.
Jigéen ju baax.
Koy kenn ci ñun.
Jigéen ju sell.
Faatu Géwël yaayu bëdi.
Yaayu bodi Mama Ndiaye penn jooju.
Kenn la ci ñun, kenn la ci ñun.
Yaay maam Khoudia.
Tubarkalla macha Allah demul fenn, mi ngi toog ci Bu baax la aja per bu naa moom mu baax.
Déedéet, déedéet.
Waaw waaw.
Tubarkalla am jom lool.
Di julli rek.
Man lu baax lool. Di julli rek.
Julli rek.
Tubarkalla macha Allah ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Jalike ba, Jalike ba borom ñaari Fatima yi.
Waaw kay.
Nee naa ko Fatima nga àjjana na waaye aj Fatima ngi nii toog Jalike ba.
Nee nañ ma temps bi jeex.
Temps bi mënta jeex, Xaadim, Xaadim Jabu Alaaji Mbay Ja. Temps bi mënta jeex.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Di nuyu bu baax a baax nag sponsor yi nga xam ne ñoo nuy solal.
Waaw kay.
Waaw waaw.
Tey jii Joxaane Couture.
Joxaane Couture. Waaw kay.
Joxa Mamu Bamba, Bamba partenaire.
Waaw, Bamba
Tey jii yoo nañu nattal ñu ay ñaw. Tafa Fall Baara Couture, temps ba jeex na di. Tafa Fall Baara Couture. Pape Seck Touba Couture.
Waaw, waaw.
Ndax ñooñu dañoo jël seeni engagement ci guddi gi.
Waaw, waaw.
Ni lépp loo leen di sol.
Waaw, waaw.
Ñun ñoo leen koy jox.
Waaw, waaw.
Ñooñu nag Alima danoo jar a sant.
Mais bon week-end di ngeen ñëw, bon week-end.
Ah bon, waaw, bon week-end, waaw, bon week-end. Alima, est-ce que xam nga ni kay ba fees na Fallou Galas Lo. Fallou obu sa jëxëre mi càmmiñal Marema Kunta yaay soxna Mbène Bien Cheikh Mbaye Gueye, Cheikh Mbaye Gueye.
Waaw, waaw.
Jamil logistique.
Waaw waaw, Jamil logistique.
Waly Faye, Waly Faye Jamil Jaw Imo.
Jaw Imo. Waaw waaw waaw.
Waay ay Alima, ay Alima.
Non mais bu ngeen ñëwee bon week-end yeggali ko.
Waaye Alima.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Alima.
Waaw papa, waaw.
Tabarkalla macha Allah.
Ndeysaan.
Li duuf ci nag bi xajul ci Xam naa ni rek incha Allah bu ñu Yàlla fa leccat.
Wallaay xajul ci cin li.
Ali ñu ngi affaire maa ngi koy nuyu.
Defe naa ni daal incha Allah bu nu àggee ca bis yi.
Sama magi daara jooju.
Waxuma bis bi, ca bis yi.
Waaw.
Yàlla dina def tawfeex.
Amiin waay.
Incha Allah.
Su ko defee nag la ca des mooy gërëm Sénégalais yépp.
Incha Allah.
Waaye nag gërëm Bougane.
Dëgg la.
Parce que lii nuy def nii.
Wallaay ndeysaan.
Su ko neexoon.
Ko neexoon commercial woo ñu.
Muy dem leen service commercial.
Dëgg la.
Te bu ngeen ko doon fay tey ci ay minutage, millions yu bari la.
Non, ñu papa dem ñu service commercial.
Wallaay.
Macha Allah.
Waaw, mais bokkul ak émission bi.
Ak ñoo am jom.
Waaw, bokkul, bokkul, bokkul.
Dem leen service commercial.
Waaw, bokkul.
Ak ñoo am jom.
Maanaam.
Modou, service commercial, package bi ñu leen defal amul fenn.
Waaw, amul fenn.
Waaw, dañ leen di sant, dañ leen di sant.
Waaw, waaye góorgóorlu, waaye góorgóorlu ngeen.
Waaye góorgóorlu.
Nu ngeen def yëfi géwél rek.
Sen TV.
Modou.
Sen TV bi nu ñëwee.
Mani.
Dañoo xamal ni télé bi suñu télé la.
Seen télé la.
Defal nu lépp mu yomb.
Wallaay.
Yoral ñu suñu intégralité.
Macha Allah.
Publicité bi guddi gi ku ne yëg nga ko.
Waaw.
Te lépp mi ngi jaare Sen TV.
Macha Allah.
Alima nga def ci liggéey bu am solo.
Foofu Alaaji Modou. Alaaji Foofu laay waxee.
Moom it jàpp na ci bu baax a baax. Sen TV daal ñàkk a ànd ak ñoom ci événement. Erreur la.
Foofu laay waxee.
Papa.
Xam nga boo gisee ma ni.
Waaw.
Waaw.
Nañu delloo ngërëm ne Alaaji Bugaan.
Waaw.
Su ko neexoon téléphone à Alima.
Dëgg la.
Ne ko ni publicité bi arrêté.
Na dakk.
Wallaay dëgg la.
Na dakk.
Dëgg la de.
Te bu boobaa tamit day arrêté.
Dëgg la.
Waaye Bugaan.
Sama wit bi lépp li fi jaar c'est gratuit. Dana ma lépp gratuit.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ismaïla.
Ndeysaan papa.
Bugaan day jëmm joo xam ni ki nga xam ne mooy moomi.
Oh.
Rahmatullahi alayhi.
Yàlla Allahumma ighfir laha warhamha.
Yal na Yàlla yokk leen. Moo tax mu jël askan yëpp teg leen ca kaw.
Wallaay dëgg la.
Kon loolu moom dañ ko ciy delloo njukkal. Di ko wax ne ko soxnaam su baax soosu Yàlla na xëppee àjjana.
Amiin, amiin.
Fu mu toll na dalal xelam, ñu ngi koy ñaanal.
Amiin waay.
Man keroog ba ma ko ne jàpp loxo, ni ko si gën digaal dañu ma grand, ma ne ko amul ma yow féete woon ñaanal ko rek.
Ndeysaan.
Kon nag ñaan googu it maa ngi koy rassuré ni ko fa tabaarakallah.
Ndeysaan Guèye, wallaay Guèye.
Yal na Yàlla yokk leen tax ci barkeem.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Adja Alima, kontaan nañu lool di rafetlu émission bi. Thème boo ne jaru ko rek, ndeke ëpp na ko.
Dëgg la.
Wallaahi.
Benn xale bu tudd Samba Kanté.
Samba Kanté.
Waaw, dafa kontaan ci thème bi.
Ndeysaan.
Nee na moom engagement am ak xeexam yëpp mooy fexe ba immigration clandestine jeex ci réew mi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Da cee def forum le 16 décembre incha allahu rabbi, muy dem Casablanca parce que Casa bokk na ci yoon yi nga xamante ni fa la xale yi di jaar di Donc Samba def na choix bu am solo, mooy dem Casa, sensibiliser xale yi, waxtaan ak ñoom, fexe ba yëf yi bu jeexul it mu wàññeeku.
pour dem.
Nee na bu jógee Casa le 6 janvier dina ñëw fii King Fahd Palace de àggali forum bi lépp ngir fexe ba immigration clandestine jeex. Te loolu kuy sénégalais ku ne am nga ci part de responsabilité. Tukki ci àdduna la bokk. Ah, duñ tere kenn mu tukki. Man ba may tukki 15 at la am. Wax fa dëgg Yàlla, donc je suis trop mal placé pour tere tukki, waaye nañu fexe ba lor yi bañ ci am. Waaw, ndax lu waay di def te mu ànd ak lor rek.
Baaxul.
Baaxul. Yàlla nañ ci Yàlla taxaw, Yàlla tubaarkàlla yokk xéwal ci réew mi, xéwal ci réew mi. Ndax ku xool réew mi ak ni mu bindoo, géej ñu wër.
Dëgg la.
Te ndox doy na sëkk teraanga. Suuf si ñu am di suufub joor, lu ci waay ji mu sax.
Wallaay dëgg la.
Waay waay, teraanga am nañ ko ba noppi. Dégg ngeen li fi doon am ci pétrole, dégg li fi am ci gaz. Kon réewum Sénégal Yàlla teral na ko. Donc li ci des mooy ñu gëm ko te fexe wuti ko. Buñ ko wutee rek incha allahu rabbi Yàlla defal ñu ko. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax Alima, waaye nag di remercier Aliou Sow, ministre de la culture.
Ministre de la culture.
Li ma doon wax sànq, bëri na lu nit ñi toog ci seen kër rek naan mënul ne. Man dama ma demee ba jàkkaarloog Aliou Sow maak Alima mi ànd, damaa bàyyi àdduna.
Wallaay dëgg la.
Ñi mu dimbali ci ay xale ci réew mi.
Koy gërëm.
Ñi nga xamante ni mooy dem vers ñoom. Moom mooy dem vers les artistes. Mooy dem vers ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi bëgg ñu leen teg loxo ngir li ñuy def jëm kanam. Donc loolu dinañ ko fësal.
Accessible.
Waaw, gëm leen ko, il est accessible.
Waaw, proche, proche, proche le monde de la culture.
Vraiment.
Daf leen a jege.
Ah, mi ngi ñuy ah mi ngi ah Aliou Sow, na ngeen ko seeti.
Wallaay.
Tan xam luwul kenn.
Wallaay.
Te day jàppale président Macky Sall. Foo xamante ni tànku Macky àggu fa, moom dina fexe ba tànkam àggu fa.
Nga fay dem. Wallaay dëgg la.
Donc Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Li mu yéene culture bi, yéene ko les acteurs culturels, yéene ko askan wi, Yàlla na ko Yàlla yombalal ba mu def ko.
Allahumma amiin.
Matar Diop suba teel it.